Pour te donner benn anecdote, yàgg na, jamono boobu le billet, le pièce 250 di doog am. Li ma njëkk a lekk ci mbiru jàng, nga xam ne jàng laa doon def, 250 la. Te benn xale bu jigéen moo ma def, du ma tudd tamit foofu, ñoo bokkoon koñ.
Def leen ay kër.
May dem di jàngi, am devoiru mathématique, war a dugg 4 heures, di dem di daw, du ma wax dëkk bi tamit quoi.
Dëgg la.
Bon.
Dëgg la, am.
Léegi mu waaw, mu ne ma waaw, mu yooxu ma, bu naa ma bu naa bu naa bon, ma taxaw ñëw, mu ne ma dimbali ma, ma ne son man dama am devoir nii, damay daw nii pour dem nii dugg ji, presque dans une heure de temps ak école dama war a dox. Mu ne ma dimbali ma rek, ndeysaan. Mu jox ma feuille bi, ñu taxaw ci benn gannaaw garab, dëkk bu bëri ay garab yu mag la. Ma taxaw noonu, lire ko de façon sama xel ba pare. Ma ne ko li ma ko njëkk wax mooy mënu ma yóbbaale lii, parce que li nekk ci lettre bi, su ma ko yóbbaalee, secret bi dina nekk sama bopp te yaa ko moom. Mais su ma xamoon ne lii moo ci nekk, mu ko lire. Mu ne ma man xalaat naa li ci nekk, mais damaa jàngul. Ma tekkil ko ko, te ñooñu ko def suñu kër nañ doon ñëw di wuy ci téléphone bu jëkkëram téléphoné woon. Jëkkëram mu ngi dëkk bu sori, mu ngi dëkk boobu wa kooku génn léegi ne ma nga Allemagne, jëkkëram foofu la nekkoon.
waaw waaw waaw
Ma kiyal ko ba pare, mu pare, mu ne ma xam naa lépp. Man peu de temps ma xam ne li lépp lu ñuy montage la. Noonu lañ tase sëyam ci rien, benn montage ngir indi keneen koo xamante ni moo jël kiyam. Li may wax nii, ça fait presque 15 ans, astafurlah, 25 ans mat na ko. Li may wax nii, c'était 96, 95. Li may wax nii, ah, toujours dafa nekk sama esprit. Mais secret boobu dama koy deewaale. Ba récemment ma dem Sénégal, benn bis may dox nii ba ci mbedd Sandaga rek, mu yooxu ma, ba daw ñëw. Ma ne ko léegi nag, mu ne ma léegi li gën a gën am naa ko wax beaucoup de choses, beaucoup de choses. Mais bref, mais pour te dire que gis nga, man dama jàngale. Man mosuma xëy toog classe te jëluma 15 minutes jàkkaarloo xale yi jigéen ñi pour mën leen a expliquer ne leen ñun sens bi ñu am, ñoom amuñu ko. Ñun suñu sens mooy internet beeg yu bëri développé wul woon, amul. Su boobaa fen rek nga mënoon def, fan rek ora nii rek, wax rek nga mënoon def. Ma ne yéen da ngeen tombé jamono boo xamante ni jamono image la, te jamono image ñëpp santeeg moom ñoo gën a ñàkk sens. Du avantage, mais plus d'inconvénient la. Beneen bi mooy xarit, man gëwuma ko.
Yow gëmoo xarit? Ah, am na ku bind de.
Gëwuma ko.
Nee na moom.
Imagineel, mais imagineel yow, mais imagineel yow ki nga defa ne sa xarit la, nga tàggu ko ne ko: "Ah booy, man maa ngi voyage." Nga ñëw ba egg, mu ne la: "Comment tu as fait? Naka nga def pour dem?" Avec un ton. Après loolu, li nga ciy jàngat dafa bari quoi, parce que boroom xam-xam ba dane kenn du nekk philosophe, mais dañuy jàng ni ñuy philosopher. Maanaam dund ci àdduna bi amul njëriñ, mais xam naka nañ ciy dunde moo ëpp njëriñ.
Dëgg la.
Naka nañuy dunde ci àdduna bi, naka nañuy dunde fii, nekk ci àdduna bi rek, c'est pas amul njëriñ, mais naka nañ fiy dundee. Gis nga àdduna bi, buñ ko tabaxee ba pare, buñ ko peinture woon, def ay fleur, def ay affaire, def décoration, àdduna bi kenn du fi dëkk, day ñaaw. Man su ma la doon luyee sama kër boo xamante ni peinture wuñ ko, décoré wuñ ko, defuñu fa dara, boo ñëwee doo fa dëkk. Te pourtant su ma koy peinture ngay bëgg. C'est ça, noonu la ñu war a dundee fii.
Dëgg la.
Mais beneen bi, bu ñu liiree Souleymane Teliko, muy juge boobu la président xawma de AMS xawma, dafa bind benn livre di def benn comparaison bu ndaw entre naka la nit ñi fii, àtte bi fii ak àtte bi fële. Nañu xalaat ni suba dañuy àttewaat.
Dëgg la, alaxira.
Fii Dañ lay àtte ci li nga def.
Dëgg la.
Fii dafa doy waar. Fii buñ la fii àtte ci tribunal yi, dañ lay àtte ci les faits. La responsabilité pénale, elle est individuelle. Ci li nga def nañ lay fii. Or que fële du yow nañuy àtte, mais cër bi def, maanaam xel amul foofu njëriñ. Li def moom la ñuy àtte. Yow li def, acte bi, loxo bee def wala tànk bee def wala bët bee def wala yaa photo lii, yaa def fii, yaa def fii, yaa def. Comment, naka nga mën a ñëw? Te beneen bi tamit, pour tënk, nañu jàpp ci góor bu sonn ci yow pour takk la, góor bu wax a wax a wax, joxe xaalisam, joxe xaalisam ba takk la, te buggoo woon départ, nga mujj ñëw. Après ku nekk recherche de preuve lay doon. Yow fa nga jëm buggoo fa. Man en tant que góor damay wax kii damaa daj ci moom pour jot ci. Naka laa jote ci moom pour xëy na xemmem la, wala toujours maa ngi denc loo xamante ni man maa ngi wut ci moom loo xamante ni tamit dinaa ko mën a téye. Comprendre nga bu baax? Ci wut lu mu la téye nag, preuve yëpp dafa bu baax ci moom. Ku jigéen ki wut pour delluwaat tamit, lu nekk dafa doy waar. Donc nañuy xool suba. Suba dañuy dee, dañuy atte.
Ndeysaan, dëgg la.
Ennemi boo xam moo ëpp, moo gën 100 000 yoon xarit bu lay fexeel nga ni kii sama xarit la. Li maire bi wax dëgg la. Dañu ñëw pour hôpital sax, bu ñu fa àndee dem, nga gunge ma, mais toogal ci biti, man ma wax ak médecin bi. Sama secret santé, man maa ko war a njëkk a xam avant yow. Je ne le partage pas. Su ma génnee, man la ko wax la ko. Su ma la ko mënul wax, du ma la wax. Xarit dafa am ay limite.
Dëgg la.
Xarit dafa am ay limite. Segam Yaay bi la jur nga dul wax lépp, waxtuma laa xarit. Pourquoi kii sama genn wàll la?
Waaye doguma la,
moo la boo xamante ni du moo bu ñuy bind nii sur papier.
Buuna, Buuna.
En tout cas.
Allo.
En tout cas, ah.
Yaa ngi may dégg?
Ah.
Xam nga dafa am ku bind, nee na moom esprit wa mooy xaritam. Am ku bind mu am li nga xamante ne tey jii man tey jii mun naa ne la man am naa xarit wala am naa sœur wala am naa àndandoo, am naa lii ak lii, mais xarit am na, mais pour nga gis bu baax bi moo jafe. Marème Dia, ma chérie, parce que tey jii yow munoo nemmeeku bu baax bi, munoo nemmeeku bu bon bi.
Ah.
C'est ça, loolu mooy problème bi.
En tout cas, en tout cas, en tout cas, gis nga mel bi proverbe anglais boobu mu joxe.
Waaw.
Réalité la bu leer naññ. Ki la xamul mënul la texe. Sàcc sax buy dugg sa kër dina la étudier un mois, 2 jours, 24 heures, autant de jours pour mën a ñëw dugg si. Mais xarit, mais kan mooy xarit exactement? Kan la? Demal li ma jàpp seeni xarit toujours, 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 toujours.
Man li ma jàpp Man li ma jàpp ci xarit mooy boo nekkee ci naqar mu nekk ak yow ci naqar, boo nekkee ci bànneex mu nekk ak yow ci bànneex, surtout ci naqar. Man loolu laa jàpp, loolu mooy xarit.
Mais loolu doyul, mais loolu xoolal, loolu doyul. Loolu soxna si, loolu ay waxu olof, loolu doyul. Yow mën nga nekk sama xarit, boo amee bànneex ma séddoo ko ak yow, nga am naqar ma séddoo ko ak yow, ba pare iñaan nekk ci côté bi. Man mën naa la, mën naa boo amee dëj ma ñëw, soo amee ngénte ma ñëw, buñ la convoqué ma ñëw taxaw. Te pourtant iñaan bi, man mën naa ñëw sa kii ba pare, sa ngénte ba pare, yéene la safaan bi. Mën naa ñëw nga am problème, nga ñëw gis ma ba pare, ma naan ñaw ci suuf. C'est difficile à définir. Noo koy définir? Ñun dañuy wax benn wax, mais lan moo nekk ci biir bouteille bi exactement? Bouteille bi li muy def moo ëpp solo, ah, le contenu bi moo ëpp solo le contenant. Donc c'est ça le problème. Donc daal lu mu ci mën a doon daal, nañ ci sóoraale suñ suba. Mais di yor image, imaginel di yor image léegi pour nga télé kii, moyen d'enregistrement yi kenn mënu ko xam. Dañuy ñaan Yàlla rek mucc ci.
Waaw, am na ñu bind, am ñi naan xarit am na, ñi naan xarit amul, ñii daal ñu ngi bind.
Dama lay taxaw wax la, am na benn application boo xamante ni, am na benn application boo xamante ni su may ñëw am ak yow, supposons ma am ak yow rendez-vous, damay ñëw toog ak yow, nga toog ñuy waxtaan ba caa ma ne la non, nañu relax, fay sama téléphone. Def naa programmation bi, ñu toog di waxtaan, ma ne booy téléphone bi daal dañ may woo quelque part di ma déranger, nga gis ma fay téléphone bi sonné, nga xam ne fay na. Ma tegal la ko nee. Mu ngi enregistré, mu ngi filmé.
Ah bon?
Est-ce que dégg nga li ma wax?
Leeral ñu loolu lu mu doon.
Maanaam déglul bu baax, déglul ma wax la, damay application la, damay programmer, ñëw toog ak yow, ñun ñaar ñoo toog, ma ne la booy man daal bëgguma fii gain, sama copain dañ may sonnal et tout ça quoi, donc damay fay sama téléphone, après bu ñu paree man déclenché waat appliqué. Activé naa ko depuis may ñëw ci yow, avant may ànd ak yow di dem quelque part, activé naa. Su ma ñëwee damay fay nii, nga bës, nga gis ma fay, ma sànni nii sa kanam, teg téléphone bi lëndëm ñuul kuk, ma tegal la ko ne muy enregistré. Day boole enregistrement, boole wax, ñaar yëpp lay boole. Waaw, mais est-ce que yaa ngi est-ce que gis nga monde bi avec cette technologie là, fan nañu jëmee?
Tiit, tiit.
Ah mais si.
Tiit la de.
Mais am na loo xam ku la, mais lan mooy tax nit boo defee dara, pourquoi yow boo defee dara dem à la police, à la gendarmerie, message boo xamante ni supprimer nga ko, boo demee police ñoom ñu génnewaat message bi? Parce que li ngay enregistré, li ngay supprimer, dañ na ci yow, dañ na ci yow nii, mais mu ngi ci corbeille bi. Parce que application bi kiy defar téléphone, il faut mu nungu loolu, il faut mu nungu loolu, parce que wóoluwuñ ma, wóoluwuñ la. Pourquoi ñu koy nungu muy effacé wu noonu? Léegi suba bu leneen amee, fan nañu, il faut ñu mën a toppaat trace bi. Donc technologie bi foofu la toll. Kan moo mucc? C'est à nous, muy xale yi jigéen, ñoom ñooy xool li ñuy def. Waaw, ñëw toog nekk benn innocente, ñu teg ne te fekk ñu ngi lay filmer, suba ñu chantage la, koy mucc. Léegi naka ngay def? Defal lu jub. Maa ngi bàyyi. Donc loolu am na.